Suis l'avocat des toilettes. Léegi ku dem douche, maay taxaw ci bunt bi, plaider la ak lu fa mënti xew, kenn du wax. Bu dee d'accord ngeen, tàccu leen. Xaaral ma ñamal leen Moustapha Cissé Lo. Barke Serigne Touba, monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu kilifa yi. Léegi laa toog Mbàkke, ñu ni ma Colobane ngay toj. Man leen lu koy toj? Ñu ni ma toilette. Ma ni loolu lu xew? Ñu ni tey la ñuy fête toilette. Ma ni leen loolu lu am solo la. Loolu nag man El Pistolero maa ci taxaw. Barke Serigne Touba, léegi kër gu ma duggante amul douche, xam ngeen ma, man El Pistolero paa nga perte.
Bu dee wàllu image bu leer, filmé bu professionnel, ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20, bu contactel Khadim.